Saint-Valentin bi de moom ñoo ngi koy dund quoi, nice, xam nga, ci sutura, ci lépp rek, xam nga, ci yar ak i teggin ak boole koog.
Ah, dafa am différence nag, parce que mbuggeelu démb bi da nga doon jàkkaarloo kooku, buggante ak moom, su la buggul nga seen yëf. Mais léegi nag envoyé message WhatsApp, woo téléphone moo xew léegi, moo tax ma am différence. Mais mbugeel mbugeel la rek, mais loolu moo tax ma am différence léegi.
Am nañ droit bëggante parce que xale yi léegi yi moom kenn mënu leen a kii daal comprendre, parce que nit leen nit ay nit leen, am nañ xol tamit, am nañ droit bëggante, parce que parfois da ngay gis koo xam ne leer na ko dañ kaa bëgg, nga bëgg ko, am nañ droit daal bëggante, dund ay relation.
Ah, tey moom jour bu spécial la te kontaan naa lu bëree bëri, ndaxte tey moom mën naa ni jour bi nga xamante ni nit ñi si lañu war a féete seen amour. Te nit ki moom ñun ay nit lañ rek, te nit moom am na droit bëggante. Waaw. Maa ngi koy préparé bu baax, mais malheureusement nag nekku fi, waaye maa ngi koy préparé bu baax a baax.
Fas yéene koo dund ci mbégte, ci amour ak ci bonheur, fas yéene bégal sunu borom kër yi ba mu baax rek. Waaw, lépp loo xamante ne nii rek yaakaar nañ ne buñ ko defee dinañ bég, ñu def ko. Waa, mooy li ma la wax rek, bëgg mu bég, ndax toujours dañ ne fête des amoureux, mais tey moom dafa nekk jour boo xamante ne nii dafa spécial parce que 14 février la. Donc dama ñëw fii pour gën a bégal monsieur daal, mu gën a kontaan, ñu gën a enjoy suñu amour.
Waaw, ñu ngi koy lire depuis démb ci statut, ah, gis gars yi di dugalante, ñi nga xam ne peut-être ñu ngi dund amour bi, ñu ngi koy dund, mooy loolu, di si envoyé message, ñeneen ñi di envoyé ay cadeau, genre mooy loolu. Life moom àdduna tolluwaay la quoi. Benn gars yi ñu ngi dund amour parce que tolluwaay la. Genre am na différence bu bëri bu ci nekk, parce que mbëggeelu démb bon dafa amoon sérieux quoi, parce que confiance moo ko doon lal te da doon dëggu quoi, par rapport ak mbëggeelu tey moom bon naxante bi moo ci ëpp quoi, naxante bi moo ci ëpp. Parce que démb doon nañu exemple yoo xam ne doon nga def ay relations yoo xam ne di nga gis ay relations yoo xam ne di nga ay maanaam day durer quoi, parce que dëgg moo ko doon lal. Ñu def ay 2 ans ba 5 ans, mooy loolu. Mais léegi c'est rare que nga gis ko si jamono bi ñu nekk nii, parce que naxante bi moo ëpp que dëgg bi. Parce que bon booy si yenn jigéen ñi sont matérialistes quoi. Am na si yenn góor ñoo xam ne sama genre yi bon duñ wax dëgg, dañuy préférer wax nit du dul dëgg ba am ko. Donc bu dëgg gi jógee, donc lépp day tas quoi. Moo tax pratiquement li ngay gis si temps bi, temps yi takk tey xëy suba mu tas, parce que waxatuñ booy dëgg. Ni muy amee nag si jigéen ñi noonu lay amee ci góor ñi, parce que mais règle boo gis nag am na exception quoi.
Neex a kii la, bisu mbégte la quoi. Non, aale ngi bëggante parce que bëggante moom fi lañ ko fekk, parce que moom ñëpp a war a bëggante quoi. Waaw, ci loolu laay dugg quoi, maanaam ñëpp a ngi bëggante, bëggante moom fi lañ ko fekk. Ça dépend quoi, maanaam am na ñoo xam ne nii bëggante moom fi lañ ko fekk quoi, maanaam du cadre xaalis, mën na ne am na ñoo xam ne moom lañ gëm, am na ñoo xam ne gëmuñu loolu quoi.
Jigéen ñi léegi moom, jigéen bu la bëgg te benn intérêt taxul bariwul, da laa bëgg ngir sa xaalis. Mais nag bu xaalis bi jeexee bay na la. Léegi boo amee xaalis bu bari, noo mën a mel di nga am gel bu la neex. Loolu am na léegi. Jigéen ñu nga xam ne di ngay bëgg ngir Yàlla kese kese kese, jafe-jafe na léegi. Am na nag, waaye jafe na léegi. Bëggeel démb da nga doon jàkkaarloo kooku, bëggante ak moom. Su nanguwee ngeen doxal, ngeen doxalaan mu dem. Su nanguwul nga xam ne foofu la yem. Mais léegi nag envoyé message, envoyé WhatsApp, wax téléphone moo xew léegi ci mbëggeel bi léegi. Te léegi xale yi léegi lu lay topp ñaare mooy xaalis bu bari. Boo amee xaalis bu bari, gél bu la neex dañ ko dox.
Waa, am na différence parce que actuellement accessoires yi dafa gën a bari, donc dafa gën a yomb daal pour nga neexal sa jëkkër, bégal ko, day gën a yomb.
Parce que monde bi moo ni toll quoi, monde bi moo toll foofu. Am na ñu koy dund nag, ñu koy dund nag bon kenn ku nekk am nga ci part de responsabilité. Parce que jigéen ñi mun naa mën ko dañ naan xaaral ma dem mbaraani ke wala xaaral ma dem naxi ko.
Ku góor ki aussi xam ne kii bu ñëwee moom daf koy daf ko dafa dafa ñëw pour nax si ko. Moom it après benn nu ma ko mën a tuddee, benn charte lay teg, parce que comme kee dafa am lu mu soxla, mooy bu am lu mu soxla, échange la si ñoom ñaar, ñoom ñi koy dund. Mais am na ñaa xam ne mën na ko tel n'a pas le cas, dunduñu loolu. Te jigéen mën na ñëw solliciter leen mais dafa bëgg benn affaire, ñoo xam ne carrément kii bu doon sëram daf ko koy jox, mu jox ko ko te jëm Yàlla tax, après la vie continue. Mais am na si ñu bëri ñaa xam ne actuellement nii bon naxante bi dañuy dund quoi, te aussi loolu moo fi nekk. Du ma ne ñëpp nag, mais ñu ko dundul bëriwul. Waaw, man nag je préfère mun naa man ko dund ci tranquillité ba suba boo ma gisee doone sama fenkat baa ngi ne wala sama workat baa ngi ne, moo ma gënal que ma lay promettre la nga xam ne mun naa mën ko aw ma ko wala du ma ko def. Waaw, je préfère wax dëgg am que ma kàcc, non, wax dëgg ñàkk moo ma gënal ma fen la pour am la quoi. C'est ça, parce que damay séntu suba ñu tase. Mais nag am ñaa xam ne ku xoolul loolu moom naxante mu lay dund. Ki koy dund nag mënoo ko ci génne, parce que doo papam, doo yaayam, parce que life moo toll foofu, life moo toll foofu, moo toll ci naxante, mun kenn mënu ci dara quoi. Waaw, du dóor nag, du saaga, xëy na peut-être am nañ leen di sensibiliser, am na ñu waxee ak ñoom, xëy na dina wàññeeku quoi.
Waaw, intérêt moom bëri na ci. Jigéen des doon nopp ngir Yàlla kese. Boo ñaawee, Yàlla mu ngi fi, du la bàyyi. Waaye léegi bu la buggee ngir xaalis kese, xaalis bu jeexee, su jeexee mu bàyyi la, te loolu moom mën na ñàkk.
Ba pare sama moromu jigéen ñi rek laay wax, ndax bu nekkee jigéen moom da nga war a xam sa bopp, xam yow yaay kan, am fulla ak fayda, ndax dara gën a neex jour bi nga xamante ni si ngay marié dara dàqu ko, say mbokk ak ñëpp ay kontaan. Ma leen di wax ñu xam seen bopp, xam ñooy kan, ndax jigéen dafa nekk loo xamante ni Yàlla da koo cëral, wër na Yàlla, te jigéen moom war na foowee boppam, waaw.
Conseil bi benn la, parce que kenn ku nekk am nga papa, am nga yaay, et que kër boo ci nekkee gis sa famille ni ñuy dundee, xëy na war nga dundee noonu quoi. Parce que kenn ku nekk mën na boo xoolee sa famille am nga ci ka nga xam ne mën naa mën ko jomb na def yenn, parce que nit bu demee ba rusatul, jombatul rek, kooku nekkatul nit quoi. Donc message bi nag dama koy laaj si kuy rus wala kuy jomb, parce que kuy rus wala kuy jomb, kooku moom nga mën a conseiller, parce que moom mooy def dara suba di xalaat suba lii bu si dara juddoo nan lay demee. Mais ki nga xam ne aussi rusul dara, moom tey rek la gis, kooku moom kenn mënu ko conseiller quoi.
Am nañu ay produits yu rafet, ay produits yoo xamante ne dañuy bëggal suñu kii. Am na yu bëri comme genre yi day 1500. Am na bii tamit 4 yi 1000 francs. Am na yu bëri ay bougies yoo xamante ne day tàkk. Am na yu bëree bëri. Prix yi dafa am 1000 francs à 1500, du prix fixe daal, tout à 1000 francs plus la. Am na yoo xamante ne jaruñu 1000 francs. Non, fii moom jigéen ñi ñoo ëpp li ñuy jënd ko góor ñi. Ñu jënd ay fleurs, ay bouquet, ay chemise de nuit, tout ça, ay parfum, ay lépp kay. Luy bëggal góor rek jigéen ñaa ngi ko fiy jënd. Ah, man préparé wu ma dara.